Yow Aba Ahiha, amel mawti ndax ngir dee tabki ngay jooy, wala budda te mënta ñàkk min ci moom. Fa xaala mu ne ko laa déedéet, wala kin ni waaye man axaafu dinaa ragal allah tuba dañu bañ a jaamooti al xuzza xuzza ba di ci sama gannaaw. Fa xaalati wax la ñeel ko Abu Lahabin, Abu Lahab ne ko maa xubidat jaamoo fu ko fi xayaatika ci sa dund li ajlika ngir yow, wala tutraku te deful bàyyi xibaadatuha ak jaamoom baax daka ci sa gannaaw li mawtika ngir sa faatu. Fa xaalati wax Abu Ahihata, Abu Ahiha ne ko al ana léegi xalimtu xam naa ne ana lii naka ñel na ma xalifatan wuutaat wu doy sëkk. Wa ahjabahu te yéemuloo ko shiddatu nasabihi taruk ab coonaam fi xibaadatiha ci jaamu Uzza. Abu Ahiha mooy dàkkantali waaye Saxiid ibnul Xaas mooy turu mag wi. Bam tawatee tawati faatu, Abu Lahab daa ñëw fekk ko muy jooy. Abu Lahab ne ko waaw looy jooy, xanaa dee gi taxut, dee moom mënta ñàkk, ñëpp koy def. Mu ne ko déedéet, dee gi taxut, waaye damaa ragal ne moo fi jógee te xër yi ñu wax Uzza kenn du ko jaamooti. Abu Lahab ne kon de say boo noppi, ndax jaamu gi ñu koy jaamu ci duggee dund yow taxoo, boo fi jógee it sa faatu du tax ñu bàyyi koo jaamu. Mu ne kon Abu Ahiya daa mel ni boobu xolam daa sedd, mu ne léegi de xam naa ne moom bu ma fi bàyyi koy bàyyi naa fi koo xam ne doy na sëkk. Daal di yéemu rek ñi nga xam ne moom la kooku farloo ci ni mu taxawee ci jaamu xërëm woowule. Wa tadullu dana tegtale alxisatu xissa bi xibaati tamassuki ci dëgërug jàppandu wa, tarug jàppandu wa bi xibaadat asnaami jaamu xërëm yi. Yéen li boo déggee ni ñu ko nettalee da nga xam ne rek nañ fonkoon xërëm yi sori woon na ci ñoom lool. Wa kaana nekkoon na ba'duhum lenn ci ñoom yaabudu di jaamu al malaykata malayka yi. Wa kaanu te nekkoon nañu yaqooloon di wax ne al malaykatu malayka yi banaatullahi doomi jigéen Yàlla lañ. Qaala taala suñu borom nee na inna lazina naka ña nga xam ne laa yu'minuuna duñu gëm bil axirati ci alaxira la yusammuuna danañu tudde al malaykata malayka yi tasmiyatal unsa turu jigéen. Nee na am nañu daa jaamu malaaka yi jàpp ni malaaka yi doomi jigéen Yàlla lañ. Wala maftataxa ba ubbee annabi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam makkata makka ba xata yónni na Xaalid ibnal Walid fa xadama te mu màbb al xussa xussa. Xussa moom nee na yonente bi ubbee makka rek la yebal Xaalid ibnul Walid mu màbb ko mu daaneel ko. Wa kaanat nekkoon na li Qurayshin ñeel Qurayshin asnaamun ay xiram xawlal kaabati ci la wër kaaba gi wa fii jëw fiha ak ci biir kaaba gi. Wa kaana nekkoon na ahzamuha gën jaa màgg ci ñoom xindahum fa ñoom xubalu xubal. Waaw nee na Quraysh dañoo bari woon xiram, yenn yi daa waroon kaaba gi, yenn yi nekk ci biir, waaye xubal moom ya nekkan foofu moo ci gënoon a màgg ci ñoom. Xila waxees na ne innahu naka moom kaana nekkoon na min xaqiiqin di bokk ci peme peru xaqiiqa ahmara bu aji xong xalaa suurat insaani ci melow nit mag sóoril yedi ku di kuñ damm loxo alim naa buy ndeyjoor. Nee na meloon daal dafa mel ko dafa ko liggéey woon ci peme bu xong cooy mu amee doomi aadama joo xam ne loxoom ndeyjoor dafa damm. Adrakathu dab jotoon na ko Qurayshun Quraysh ka zalika naka noone fa jaxaloo te ñu defal loxo ñeel ko yadan loxo min zahabin ci wurus. Ndax dañ woo ko fekk mel nit ko amul loxo manqué loxo càmmoñ bu damm ñu defal ko faral loxo wurus. Wa kaana nekkoon awalu man aji jëkki koo xam na sabaxoo samp na ko Xusayma tab na Mudrikata ibni Ilyas ibni Mudar, dañ ko ñu wax Xusayma moo ko njëkk a samp mu xërëm woowu. Wa kaana nekkoon yuqaal def wax loxo ñeel ko xubalu Xusaymata, lim ko sampoon tax nañu daa ko woy xubalu Xusaymata. Wa kaana yuqaal lahu xubalu Xusayma. Waxindaxoo fa moom sax daraba la doore woon Abdul Muttalib xalab nihi ci dawam ji Abdillahi te mooy Abdillah bil xitaaxi ci bant fett yi. Ay wane ne ba ñu def bant ya booba noonu ci Abdullahi ak gëléem ya bant yi dal ci moom. Foofu ci xërëm lañ ko defe woon, foofu ci xubal lañ ko defe woon booba, ndax fonk rek xërëm woowu netloo nañ ko ci gannaaw. Xam ne dóor boobu mooy nañ defe woon bant fett yi, nañ doore woon bant fett ya moo gëléem ya booba nañ ko waate woon rek ci Abdullahi. Wa minal asnaam bokk na ci xërëm yi allati yi nga xam ne kaanat nekkoon nañu ilal kaabati fa kaaba ga isaafu isaafun wa nailatu ak naila. Baamu nañ koy yoon, bokk na ci xërëm yi fa siiwoon lool isaaf ak naila.
Wala ma dahara ba feeñee Rasulullah yonente Yàlla bi, wala ma dahara ba notee Rasulullah yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yow ma fati makkata ci bisu ubbi Makka, uxrijat la génneef leen ñoom xiram yi minal masjidi ci jàkka ja, wa uxriqat lakkeef leen. Wa kaana nekkoon na yabluxu di jot xadaduha seenub lim 360 sanaman, 360 ci xiram. Xëy na ñoo bare woon, waaye bi yonente bi ubbee Makka nag la wax ñu génn yépp lakk leen. Moom ne boobu seen lim mat naa war naa ma 360. Wa min asnaafihim bokk na ci seeni xiram manaaf. Wa kaana nekkoon na li ahli kulli daarin di ñeel ñun gépp kër min makkate ci Makka sanamun aw xiram fii daarihim ci seen kër, yaa bu doon xoo danañ ko jaam. Fa isa araada ndéem bëgg na ahaduhum kenn ci ñoom asafara tukki, kaana nekk axiru ma mu jug la nga xam ne yas naaw dana ko def fii man si lii ci këram, an yatamasax mu raayu bii ci xiram yi. Wa isa qadima ndéem ñibbisi na it min safarihi ci tukkeem, kaana nekkoon na awaluma aji jëkki loo xam ne yas naaw dana ko def arrajul waa ji, isa daxala ndéem dugg na man ci la xoo këram, an yatamasax mu raayu bii ci moom aydan ba tey. Wa kaanu nekkoon nañu yu sammoona di tudde alxijaarata doj allati ya nga xam ne yan siboonaha danañu ko samp xawlal asnaami xawlal xorumi ci lu war xorum ji wala xawlal xaram, dañ ko daan tudde al ansaaba ansaab. Nee na kër gu nekk da nga amoon sa xërum bopp woo xam na nga koy jaamu bu bokk tey ca Kaaba ga, xam ne koo xam ne bëgg ngaa tukki li ngay mujj a def mooy boo waajee ba jekk ba dem rek a des nga dem raayu ci xërëm yi door a dem. Soo ñibbisee itam boo duggee sa kër li ngay njëkk a def mooy daal di waaxu raay xërëm yi. Waaw, ko defee nag doj ya nga xam ne moom lañu sampoon nag ci la war xorom ñi nag moom la al ansaab. Moo tax al ansaab duñ koy firee xërëm sax, duñ koy firi baat bi ñu koy firee. Wa min asnaamihim bokk na ci seen xërëm dul xalasa wa saad aleykum salaam wa zul kaffayn wa dul shara wal uqaysir wa sair wa himyaan wal asham wal ashhal wa uwaal wa bajir wal bajja wal bayin wa balaj wa buwaana wa taymu wa jarish. Yëpp nee na bokkoon na ci seen xelam. Kii jàng na xool waat ba xam mën naa am nu tuddee ci benn baat mu bokkut ni mu doon dëgg-dëgg, waaye dañ ko mu tey lu ma jot mën koo seetlu ba xam ni ñu bindee baat dëgg-dëgg, ndax baat boo xam tey nga commencé dégg mu tur rek mën naa am ni nga ko tuddee bañ a doon noonu, waaye kii jàng na ko seetluwaat. Waxabatul asnaami way jaamu xërëm yi yun kiroon dañ daan weddi baxtal ajsaadi dekkalu yaram yi. Ñoom gëmuñu woon ne ñu xasee faatu ba def ay yax yu funux ndax loolu des dana dekkiwaat doonaat jëmm ji taxaw, loolu gëmuñu ko woon. Wakaan nekkoon na minal xarab ci arab yi man koo xam ne yaa tax dana fas ak tanaasuxa li ñuy wax tanaasux, moom nag leemu ci ataf muy wa tanaqulal arwaaxi ak toxub ruu yi fil ajsaadi ci yaram yi benn lañ. Tanaasux mooy daañoo gëmoon ni booba ndegam ruu gi rek moom la ñuy bégal, moom la ñuy métital, ndax yaram yi moom jàpp ne ni moom du dekki. Dañuy jàpp ne kon léegi bu fekkee ne ko ku baax la woon dañuy jël ak ruuxam sol ko ci yeneen jëmm ju baax mu ciy dund. Bu dee koo xam ne ku bon la woon ñu jël ruux gi sol ko ci lu bon a bon toroxal ko, moom sol ko ci mbaam xuux wala xaj wala yu bon yooyu. Kon ruux gi bu génnee jëmm ji foofu lañ koy dugal ci yeneen jëmm joo xam ne loolaa di mbugalam. Bu dee ku baax ñu def ko ci jëmm ju baax, bu dee ko bon ñu def ko ci jëmm ju bon. Loolu daal lañ jàppoon ne mooy xéwalu ruux gi, waaye ci tuuti yaram moom du dekk. Wakaanu nekkoon nañu sax yaa tax doon di fas wuqooxal masqi xewuk masq. Masq nag ci tanaasu la xaw a nuru, waaye masq moom mooy ruuxuk doomi aadama yi gannaaw bu faatoo ñu bañ koo def ci doomi aadama ne moom te seet aw rab woo xam ne nuroo woon naag jëmm ji ay mbir ñu def ko ca. Léegi bu dee nit ku jàmbaare woon ñu jàpp ne gaynde daa jàmbaare, ñu jàpp ne kon nuy jël ruuxam sol ko ci gaynde. Bu dee ko ragaloon ñu jàpp ne kon dañ jël ruuxam sol ko ci lëg ndax lëg dafa ragal, ko defee ñu jël ruux bi sol ko ci lëg. Te kon xeet tanaas la, waaye am na ak wuute tuuti, mooy daal jëmmi doomi aadama ji moom ruuxam googu dañ koy defaat ci beneen bahima bu mu bokkal ay mbir rek. Yeneen ba tey loolu bokkoon ci liñ gëmoon. Wa nasabu askanoon nañu aksaral amraadi li ëpp ci tawat yi ilal jinni jëm ci jinne yi, waxabadaxaa te jaamu woon jinne yi sax baxduhum leen ci ñoom.
Ñoo gëmoon jinne yi sax ba jàpp ne lu bari ci tawat yi dal nit ci jinne yi lay sababoo, tax na wax daanañ jaamu jinne yi. Wa min haasa ci li yi daal def gise ne am na alihatal xarab yi naka Yàlla yi arab yi kaanat nekkoon nañu mutaadidatan di aji limu. Ñoo ci nga xamee ne kon daal daanañ jaamu yu bare bare, yu bare bare daanañ ko jaamu.
Al arbaatu ñeent ña albaaxitoona ña di way gëstu an diini Ibrahima walis diine Ibrahim. Ñeent ñoo xam ne daal dañoo gisoon ne xërëm yi ñuy jaamu du dara, ñu fas yéene am diine ji wér tam jafe leen, te diine ji wér mooy diine Ibrahim, mooy jaamu Yàlla yi kese bañ caa rax dara. Xadistankara ñaawlu woon na baxdul Arabi lenn ci arab yi ibadatul asnaami jaamu xërëm ya, wa adraka te mu xam ne annaha naka xërëm yi wala naka jaamu xërëm yi laa tanfa'u du jëriñ wala tadurru te du lor. Wa dalika te loolee fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga xabla an yubhata ci njëkk ba dee fi yónni rasulullahi yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñenn ci arab yi de dañ doon ñaawlu jaamu xërëm, ndax booba xam nañ ne dëgg-dëgg xërëm moom amul njëriñ, mënta jëriñ mënta lor, te boobu sax yonente bi feeñagut. Faqad xadasa xewoon na ne annahu naka lu mbir moo di baynama kaanat ba nga xamee ne nekk na Qurayshun Quraysh mujtamihatan di aji dajaloo yow mun ci ab bis fii xiidin cig feet lahum ñeel leen xinda sanamin fa aw xiram min asnaamihim ci seeni xiram yaatakifuuna danañu sax xindahu fa moom wa yaduuruuna te ñu wandeelu bi ci moom mooy di ko wër rek. Wa kaana te nekkoon na dalika loolee xiidan di ak feet lahum ñeel leen kulla sanatin ci bépp at id xalasa am ci lu may mu génn minhum ci ñoom arbaxatun ñeent waxum te ñoom Waraxatu bnu Nawfal kenn ki mooy Waraxatu bnu Nawfal ibni Asad ibni Abdul Uzza wa Xubaydullahi Ibnu Jahshin ibni Ri'ab wa Usmaan Ibnu Xuwayris ibni Asad ibni Abdul Uzza wa Zayd Ibnu Amrin Ibnu Nufayl ibni Abdul Uzza. Nee na am na boo xam ne ni Quraysh daan def at mu ne ñu dajaloo fa xeram woowe mu la waxoon xanaa muy buwaana def ko feet di yenn ci bis ba di ko jaamoo ko feetal. Ñun daam benn ñu def ko rek am ñeent ñoo xam ne ñoom dañoo jekki-jekki rek génn mel ne ku gedd, kenn ka tudd Waraxatu mu Nawfal, kenn ka tudd Xubaydullah Ibnu Jahsh, kee tudd Usmaan Ibnu Xuwayris, kee ñeenteel nag moom siiw na ci googu wàll ñu koy wax Sayd Ibnu Xamr, Sayd Ibnu Xamr Ibnu Nufayl. Ñoom ñoo génn fa qaala te wax ba'duhum lenn ci ñoom li ba'din ñeel lenn ne leen taalamoo dafa mel ni taalamoona da ngeen xam la woon, xëy na mool ba juum mën naa nekk taalamoo xam leen ne wallaahi gin naa ci Yàlla, waaye dafa mel ni dafa doonoon rek taalamoona da ngeen xam wallaahi gin naa ci Yàlla ne maa xawmukum déet seen nit ñi xalaa shay'in ñu nekk ci dara. Laxad axta'oo mooy nañu teggi nañu diina Ibrahima diina Ibrahim yi. Maa hajarun ana luy aw doj woo xam ne latiifu dina nu war bi ci moom, laa yasma'u du dégg wala yubsiru te du gis wala yadurru te du lor wala yanfa'u te du jariñ. Yaa qawmi yéen sama nit iltamisoo sàkku leen li anfusikum ñeel seen bopp diinan diine fa innakum naka yéen wallaahi giñ naa ci Yàlla ma antum déet yéen xalaa shay'in ngeen nekk ci dara ngeen di nekk ci dara. Nee na ñeent ñi bañ génnee dañoo waxante ne ci li wóor de moom mooy nekkul ci dara, ndax daal diine ja Ibrahima nekkoon muy jaamu Yàlla ju sell bañ caa rax dara dara tegg nañ ko ba noppi, waa Quraysh tegg nañ ko. Aw doj bu ñuy wër rek woo xam ne moom du dégg du gis mënta jariñ mënta lor, kooku nañ koy jaamoo. Daal di waxante ne waaye ji wuti leen diine joo xam ne dara la nekkul leen ci dara kat. Fa tafarraqoo te ñu teqalikoo fil buldaani ci réew yi yaltamisoona di sàkku alxanifiyata diine ji sell ja diina Ibrahima te mooy diina Ibrahim. Nee na ñoom ñeent ñu ne noonu lañ tàggoo xam ne lee Quraysh nekk du dara, ñu fas yéene gëstu diine ju sell ji Ibrahima nekkoon ba xam nañ koy xamee ak nañ koy jote. Fa amma Waraqatu bnu Nawfalin daal Waraqatu bnu Nawfal wax wate moom Ibnu ammi Xadijata mooy doomi bàyyi taxi Xadija. Fastaxkama xabtalu na fi nasraaniyati ci xam-xamu nasraan wa tabaxa te mu topp al kutuba téere fi ahliha ci ñoom nasraaniya Xataa xalima ba mu xam xilman ab xam-xam min ahlil kitaabi ci ñooñ téere yi, wala noonu la kay dafa wax ne Waraxa moom dafa daal di jëm ci mbirum nasaraan, topp téere nasaraan yi ba mujj sax mu am cëkk xam bu baax a baax. Ku ñaareel ki mooy wa amma Ubaydullah ibnu Jahshin, daal Ubaydullah ibnu Jahsh fa aqaama sax na xalaamaa ci la nga xam ne xoo moom xale nekk na ca minal iltibaasi ci lënt, xataa aslama ba mu tuub, summa haajara topp mu gàddaay maxal muslimina ànd ak jullit ñi ilal xabasha jëm xabasha, wa maxaxoo te ànd naag moom imraatuhoo soxnaam Ummu Habibata, te mooy Ummu Habibata ibnatu Abi Sufyaana, muy doom bu jigéeni Abi Sufyaan, moom itam muslimatan mbir mi ab julit, moom daa gàddaay ànd ak moom te nekk di julit, waaye moom suma tanassara topp mu nasaraanu, wa faaraqa te mu teqale kook al islaam xataa xalaka ba mu faatu xunaaka foofee nasaraan yéen mbir muy ab nasaraan. Wa xalafate wutu rasulullahi yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam baxdahu ci gannaawam xalamraatihi ci jabaram ja Ummi Habibata, te mooy Ummi Habiba. Ubaydullah ibnu Jahsh moom noonee mu nekk woon ci ak lënt, maanaam daal li waa Quraysh nekk moom xam ne du diina ju wér, loolee ca la nekkan, moom it amul wér ci boppam, sax ca noonu ba Yàlla yoon yonante bi daa njëkk a dugg ci lislaam, ñoo njëkk a gàddaay dem Xabash sax ngir rawale seen diine sax moom ca la woon. Fekk na boobu mu ngi yore doomi Abi Sufyaan ji tudd Ummu Habiba muy soxnaam, ñu bokk tuub ñoom ñaar, ñu bokk ci ñu gàddaayoon dem Xabasha. Waaye daa wëlbatiku moom dellu ci kat dugg ci catholique, daa mujj bàyyi lislaam dem ci nasaraan, ba muy faatu ci nasaraan la faatu.
Soxna samu yoroon nag muy Ummu Habibata jim la wax léegi, mu ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam moo mujj yore ko muy soxnaam.
Wa amma Xutmaan ibnul Xuwayris, daal Xutmaan ibnul Xuwayris fa xadima dikk na xalaa Xaysar ci Xaysar maliki Roomi kay buuru Room, moom it fata nasara te muy defub nasaraan, wa xasunat te rafet man ci la tuxoo wàccukaayam indoo fa moom. Xutmaan moom nee na yooyu jamono daa ñëw ci buurub Room bi daal di soppiku ab nasaraan, bi na sax mu am wàccuwaay lool ci buur bi. Wa amma Zayd ibnu Amrin, daal Zayd ibnu Amrin ibnu Nufayl mi ibnu Nufayl fa waqafa moom taxaw na, falam yadxul te dugut fi yahudiyatin ci diine yahud wala nasraniyatin lu caagéen diine nasraan, wa faaraqate mu teqalikoog diina xawmihi diine aw nitam, fa atasala te mu beru al awtaan xiram ya. Zayd ibnu Amrin moom nee na daa mel ni daal dane woon teg duggul ci diine yahud duggul ci diine nasraan, teqale ko naag waa Quraysh ñuy jaamu ay xiram yooyu, waaye taxul na mu duggaat ci yeneen diine ndax bëgg wér rek, amul wér nag ba far faatu, nañ ko gis léegi ni mujjee. Arraddu tontu xalal mistar kaanoon ci mistar xalal mi xalaa mistar kaanoon sel ci mistar kaanoon sel, nee na day tontu fii ku ñu wax kaanoon sel. Xaala wax na mistar kaanoon sel fii kitaabihi ci téeréem bi mu tudde xayaatu Muhammad, tunduk Muhammad. Nee na xaala wax na Saydun Sayd, te mooy Sayd ibn Nawfal moomu, Sayd ibn Amr ibn Nawfal, wa ashaabuhu ak ay moroomam ni innahum naka ñoom raxibu xemem nañu fi ittibaahi diini Ibrahima ci topp diini Ibrahim. Wa yadunnu dana jort, wa yadunnu def na jort ni anna Muhammadan naka Muhammad axata jële na minhum ci ñoom haadihi fikrata bi la xalaat. Nee na Mister Kanoon moom ci téere boobu da caa wax ne Sayd ibn Amr ibn Nawfal moo gaayam yee dañoo amoon yéene tàggoog diine Xuraysh ji mooy jaamu xërëm, te fas yéene gëstu diine Ibrahim ji muy diine ji sell ja. Mu ne moom dañoo jart ne sax Muhammad diine ji mu andi ci ñoom rek, xalaat boobu ci ñoom rek la ko jële, mel ni daal du lu ko Yàlla wax yu mbaa dara, da ko ci ñoom rek la jàppe xalaat boobu. Suma xaal toog mu ne baqiya des na Zaydun Sayd xanifan di ko bàyyi diine yépp ba mu des Yàlla ni Ibrahima defoon, xanifan di aji sell digan di aji sell diine mooy jàpp jën diine ju may Yàlla. Waxaabate mu sikkal xalaa ahli Makka te ci ñuñ Makka xibaadatul asnaami jaamu xiram ya, fa ataara te jeqi dalika loolee xadabahum seen mer, fa urxima te forseef ko xalaa tarki Makka te ci bàyyi Makka, wal iqaamati ak sax fii jabali Xira ci doju Xira.
Wa bax daan am daa gannaaw ba mu wéyalee xunaalika foofee zamanan jamono yu fakkiru di xalaat tuufiya faateef na ko wa dufina te suuleef ko bi asfalil jabali ci ron doj ba. Waxat kaana nekkoon na loxo di ko ñeel ta'siirun ak jeexital xadimun gu rëy fi Muhammadin ci Muhammad allasi mi nga xam ne kaana nekkoon na yu jëllu di màggal sha'nahu mbiram wa yaqdiruhu te mu koy darajaal qadrahu darajaal. Waaw, nee na Sayd moom nangu wut a dugg ci jenn diine, dana sikkal tam li waa Quraysh nekk ci jaamu ay xiram, sikkal googee tax mu naqari waa Quraysh ñu mere ko ba génne ko Màkka, mu daal dem beru foofee ca doju Xiraa, foofee fa la nekk ba far faatu ñu denc ko foofa. Mu tekki nag ne moom moomu nag def na jeexee ju rëy rëy ci Muhammad, mooy day mel ne Muhammad ci moom la roy rek diineem ji. Wala rey ba amul benn sikk sàkk ne anna haulaa rijaala naka yi lay góor wa amtaalahum ak seeni moroom min dawil xuquuli ci waram xel yi arraajixat yi aji lëng mooy xel yu rafet yi kaanoo nekkoon nañu kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yatashaawaroona di diisoo wa yataxaadasoona te ñu waxtaan fii maa ci la nga xam ne wasarat àgg na ilay jëm ci moom xaalatul xarabi mbirum arab yi al ijtimaahiyatu bi ko jóg social minal inxitaat ci sippiku wa yasifuuna te ñuy njàq te ñuy metitlu lintishaaril wataniyati ngir tasaaroog jaamu xiram wa duxfi markasihim ak doyadik seen daraja ak siyaasi yi ko jóg politique. Maanaam kanoon sel dafa jàll wax ne amul nattab la ne gaa yooyu mel ne sayt ak ñett ñooñu mu àndaloon ñu borom xel yu rafet ñoom daanañ diisoo di waxtaane itam fi arab yi àgg ci daanu fi suuf ci wàllu social mooy ci wàllu ni mbooloo war a àndi dund di metti lu itam jaamu xiram gi nga xam ne moo tasaaroo ak seen daraja ji ñu amoon ci wàllu kilif nit ñi ci des wàllu politique ñim daanoo ñim doy dee. Wala mu yen jax waaye réussirut Usmaan ibnul Xuwayris fii ta'siisi sultatin ci fond pouvoir markaziyatin buy central li i'timaadihi ngir sukkandikoom xalaa dawlatin ci ab état ajnabiyatin buy ab jaambur muy étranger te mooy al impératoriyati te mooy impérator ar-romaniyati bi ko jóg Rome. Wa ma'a dalika ànd ak loolu lépp nag kaana nekkoon na alxaajatu aajo ja tadxoo di woote ila wujudi sultatin jëm ci amuk pouvoir markaziyatin buy central wal i'tiraafi akuk reconnaître bil kaabati ci kaaba gi wa jaaliha akuk defam quwwatan muy doole diiniyatan bi ko jóg diine lil xarabi ñeel arab yi jamihan mboole seen. Nana ki ñu wax Usmaan ibn Huwayris mëntoon a sos pouvoir boo xam ne day nekk pouvoir central. Pouvoir central mooy pouvoir boo xam ne day samp lépp di ñëw ci moom mu koy doxal. Neen loolu Usmaan Huwayris Usmaan moom mënu ko woon ndax moom dafa sukkandiku woon ci am réew moo xam ne jàmbur la ci ñoom te mooy waa Room. Waaye loolu lépp moom nee na ku nekk xam ne yooyu jamono aajo woon nañ rek ñu am pouvoir boo xam ne day samp lépp aju si ci moom mu dëkk foofu ci kaaba gi di doxal li ci des amee diine. Loolu daal mel na ne xam ne ku la jekkoon la. Fa kayfa al-wusul naka la àgg ga ilaa daalika jëm ci loolu. Boobu kay nu ñu def ba loolu am la ñu wax waaye xam nañ loolu moom waroon na am. Wa kayfa yumkinu ak naka lay jàppandee ibtaalu ibadatil asnaami neenal jaamu xiram yi. Ilaa an xaala jëm ci ba mu wax ne waxu naa fii nag sanaxat la gaare alfursatu occasion ba li zuhuri nabiyin ngir feeñu ab yonante. Waxat kaanate nekkoon na al istixdaadu waaj ga li zuhurihi ngir ab feeñam xariban di aji yege. Wama labisate saxut an zahara ba feeñ nabiyin ab yonante qawiyu shaxsiyati bi aji dëgër personnalité zu fitnatin bi borom sago bi borom xel siyaasiyatin bi ko jóg politique faiqatin bi aji kawe bi risaalatin ànd ak ab yonante mahdudatin guddi buñ limité lil ummati ñeel xeet yi al arabiyati ko jóg arab. Intaha hada lii maa mooy la nga xam ne sax ma wax na ko Mister Canon Sel. Nee na moom daa wax ne rek yooyu jamono ku xam béréb boobu xam ne aajowoo nañ koo xam day yilif nit ñi doxal pouvoir bi doxal diine ji.
Booba kay ni ñu defee rek ba taxawal lu mel noonu moo leen jaaxal, waaye xam nañ loolu woo jekkoon na te jaadu woon na. Nga xam ne kon loolu booba lu mel ne feeñu ab yonante bu amal loolu jaadu woon na. Fu nee na jekkoon jekk woowu fi saasa rek ab yonante feeñ boo xam ne kenn feeñ ko wone ne ab yonante la, koo xam ne am na personnalité, am na xalaat, daal di indi ab yonante boo xam ne weesuwul xeetu arab yi, maanaam daal jekk na ci arab yi, ci ñoom rek la yam. Nan loolu ko wax. Fa naqul nu dañuy wax ne moom mi tontu nag mu ne naam waaw, inna haawulaay naka ñi taxaadasoo waxtaan nañu fi amrin tishaari xibaadatil asnaami ci mbirum tasaaroog jaamu xërëm yi. Wa axasoo te ñu tàmbali yabxasoona di gëstu ani diine balis diine as-saxiix ji aji wér. Laakin na muhaadasatahum waaye seenu waxtaan kaanat nekkoon na xalilatan di aji néew. Nee na ñoom ñeent kay ñoo bokk xalaat ci ne xërëm yi ñu jaamu moom du dara. Ku ne ci ñoom it amoon na xirub gis diine ju wér mu jàpp ca, waaye amuñ jotoo nag dekk di ko diisoo ko xalaat ba di ca taxaw benn taxawaay bu fës, déedéet. Ndax noonu rek lañ teqale ko, ku ne wuti sa mbirum bopp, ku ne di wuti sa bopp pexe. Wala salaha déddi ko ñeel sha'nun mbir, seen waxtaan woowee du waxtaan woo ñuy topp naa nangam juddoo na ca. Wala mu yabluxu naa mosunoo jot ne ana nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na yajtamihu di daje bihim ak ñoom, wa yuhaadisuhum te muy waxtaanante ak ñoom fi shu'unil xarabi ci mbiri arab yi ak diiniyat yi ko jug diine aw siyaasiyati wala yi ko jug politique. Nee na kenn mës a dégg ne yonante bi daana taseeg ñeenti ñee nga dégg di waxtaan ak ñoom dara ci mbirum diine mbaa mbirum doxalinu àdduna. Waxat kaana nekkoon na Zayd ibnu Amr, Zayd ibnu Amr mudtahadan di ko ñu dàq, wala jaate mu wóoru ilaa Xiraa jëm ci doju Xiraa, laakin waaye lam takku nekkutoon la di ko ñeel ijtimaahaatun ay tase bi rasulillahi ci yonente Yàlla bi, xataa yuqaala ba dee fi mën a wax ne innahu naka moom tadaakara fàttali konte na, discuté na ma xaw ànd ak moom masaila diine, masala diine maanaam mbiri diine, wa tarakate mu bàyyi fi nafsihi ci bakkanam asaran jeexit xam yi xam di aji xóot, aw annahu wala naka moom axasa jële na min ci moom al fikrata xalaat ba. Nee na Sayd ibnu Amr moom daa mujjoon waa Màkka dàq ko, mu dem làqatu ca doju Xiraa di xalaat ba Yàlla moom ko ni ñu ko waxee woon léegi. Waaye nee na kenn mës sa dégg ñu ne